Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange. Su weer wi teroo Koungheul yaa salaam lay lange, lay lange, festival be lay lange. Su weer wi teroo man Koungheul lay lange.
Dañuy def li nga xam ne mooy l'essentiel rek, mooy ñëw teewaay fii, teew bi nga xam ne nii tey mooy teewaayu ki nga xam ne mooy monsieur le maire Alioune Badara Ly, le premier magistrat de la ville de Koungheul. Tey wax dëgg Yàlla, waa Firi Info def innovation bu am solo, innovation boo xam ne nii tey képp koo xam ne teew nga fi wala yaa ngi tëdd sa néeg di ko dégg, li ngay ñaan mooy Yàlla nañ fekkee déwén ba defaat bu gën a rëy bii. Monsieur le maire Alioune Badara Ly am xat-xat moo tax ñëwul, waaye bu sañoon mooy ñëw. Waaye nag bu ñu àndee ki nga xam ne ni mooy le coordinateur Madiaw Mbengue, nga xam ne tey fu liggéey bi yegg loxoom la, tànkam la, defam la, dindeem la, ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax, ndax mooy bopp délégation bi. Ci kàddoom lañu waxee tey. Waa Firi Info def lu am solo, ndax lii waxuma dara sax, waaye dama ne chrétiens yi sax bu ñu ko yégee bëgg nañu, ndax Paul Martin moo bindoon ne yaa Mohammed le sage, le saint, le guerrier et l'administrateur des femmes. Sagam kooku moo gis yonent bi sañ a bind lool ci moom. Ñun ñi nga xam ne ni ñooy ànd guddi ak bëccëg, bokk ay tarixa, baax na ñu def lii tey. Boo jëlee tey jamono ji toll na foo xam ne nii tey li fi nekkoon nekkatu fi, wala lu bëri changé ne ci monsieur le maire. Moo tax tey doxalin bi, ndax yéen a ko sax nee na liggéey. Damay faral di wax ne ku am liggéey am nga lu la war, sëñ Maas, waaye nag ku am soxna wala boo ku takk soxna am nga programme. Waa Koungheul ñoo jël seeni yelleef dénk ko ki nga xam ne nii mooy monsieur le maire Alioune Badara Ly. Kon nag dafa am programme, moo tax tey activité yu bari ni mu daan demee dina ko demee, waaye tey na gën a nekk ci tànku li nga xam ne nii mooy askanu Koungheul, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, lépp lu mu mënoon wala lépp loo xam ne nii tey mu ci doon taxawaay tey la war. Mag ñi dañoo àndoon ànd bu rafet, ànd boo xam ne nii tey lii tey bu ñu ko yéegee dinañu bëgg, ndax ñu ne Tiijaan ñi ak Xaadir yi ak Laayeen yi ñoo dajee tey. Démonstration bi nga xam ne nii tey waa Moutafsiri def nañ ko fi rek dafa doy, ndax ñoom ki ñu doon defal démonstration seen sëriñ moom la Baye Mbaye doon ne doon wax mooy élève Yàlla bi, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Li mu wax ci benn bind rek dafa doy, ndax moo bind arafta huddan xalifati is kunta jalinan. Nee na moom woy na baayam Serigne Babacar fi fekk na moom ci biiru yaayam soxna Asukan. Kon njabootam bu ñu toogee fii tey def démonstration bu am solo bi tey, lu war la ci ñoom. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen sant de passage, ndax ñoom samay sëriñ lañ, samay goro lañu. Beneen bi ci des tey, boo jëlee ci ku mel ni mbindu maam El Hadj Abdoulaye Niass bi nga xam ne nii mooy Baye Baye Niass Seex al Islam, ñu ngi fi, nga xam ne bi mu nekkee wala boog bi mu dégg Cheikh Seydil Hadji Malick ca Ndar bindoon ko bindam yu rëy ba, dama ciy jël tuuti rek ndax conférence ma muy la xat-xaama fii looda aw fii sindooni. Ñi jàng grammaire nag ñu ngi may dégg, ndax boo ne la xat-xaama fii looda, ñu ne est-ce que lu tax waxul fii loodi? Waaye dafa am tur yoo xam ne man laa yem serif la, du soppeeku, ay ajam lañu. Moo tax mu ne la xat-xaama fii loodi aw fii sindooni. Nga dégg mu lay misaal, boo demee ci ñoom Oustaz Ngiraan ña nga xasida ba Cheikh Seydil Hadji Malick bi mu nekkee lool ak Sindooni, quartier yooyu ku dem Saint-Louis di nga ko dégg. Nga dégg zikkar si na mu daan riiree ci ñaari quartier yooyu noonu. Boo ñëwee nga xam ne ki fi nekk tey mooy saxal naasir xàq bi la xàq. Beneen méthode am ci moom, ndax bi ñu laajee Baye Cheikh Sidi Hadji Malick kañ lañu ko buum, Alaaji Abdoulaye Niass da ne man de booba maa ngi toll ci at sàngam, waaye nag maa ngi tolloon ci sóoratu Yaasin, toll ci innamal amru iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Muy doon meññeet yoo xam ne mag ñi ñu ngi ko daan suuxate seen diggante, mu doon lu am solo. Tey nga jël koo xam ne ni tey moom la ñuy wax maam Cheikh Anta Mbacke, bokk ak Serigne Touba benn baay. Bi Cheikh Sidi Hadji Malick génnee àdduna, dañ ko wax ne ko Cheikh Sidi Hadji Malick génn àdduna, mu ne laqat dëhra recrutin yi fii masasin hula. Nee na de keroog bi ñu yëgee ne Cheikh Sidi Hadji Malick génn na àdduna, diine màpp na. Ñu ne ko ci lan? Mu ne fii masasin. Masasin tënk la, boo ko jëlee ci hijri mooy ci.
1940 yemoo ci 1927 gi Cheikh Sidi Hadji Malick génne àdduna. Loolu lu ko gën a rafet. Fi may daanelee mooy Serigne Mor Khoudia Sy bi nga xam ne moo dëkk Mbirkilaan gii, bi ko Cheikh Sidi Hadji Malick yebalee fi nga xam ne nii mooy Mbirkilaan, dana ko danga may jaaral Njaareem ci sama rakk ja, nuyul ma ko, seetal ma ko, jox ko ay guro def ko ci pañe muy 22 guro. Murit ndigal yàgg na ci moom. Nee naa ñeent ñoo di seen ndigal ci kaw suuf, muy murit, di malaat, di malaaka ak alkaati. Ñeent ñi ñoo di seen ndigal ci kaw suuf: murit, malaat, malaaka, alkaati. Ndigal rek la ñu jëfee. Mu ñëw ci fi nga xam ne nii mooy Njaare, fekk sëñ bi tëju comme ni ñu koy defee. Sëñ bi de dafa fatu. Mu ne: "Ah, man de dama fay jaaroon di ko nuyu rek." Mu tàllal ñaari, tàllal si jaanam, julli ñaari ràkk, ne ko bu ñëwee ngeen ne ko dama ko doon nuyu di ko ziar. Sëñ bi génn, mu jóg rek mu fel buntu bi, ne leen: "Ana ki doon julli fi?" Ñu ne ko. Mu ne: "Dawal leen ma ko." Mu ne: "Waa, nee leen ko dama ko doon ziar rek." Murid ñu ne ko ñaar, ñu ne ak yow ba fi nga jëm wala ñu ne ak yow ba ci sëñ bi. Mu ci ko li ko topp xajul ci saxaar, mu ànd ak ñoom dëpp. Bi ñu ñëwee, maam Cheikh Ahmadou Bamba ne ko: "Toogal, yendul Ahmadou, comme mbokk yi ni ñuy def rek, toogal ñu waxtaan." Mu toog ba ci yàgg, moom fàtte na guro ko Cheikh Sidi Hadji Malick yónnee woon. Mu ne ko: "Malick joxoon na ma lu mat 20 guro ak ñaar, anam?" Mu ne ko: "Mu ngi nii." Mu téye 20 guro ak ñaar yi di ko ci tagg ba 20 guro yi jeex, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Kanaa loolu ànd boobu lu ko gën a rafet. Kon lii vraiment innovation boo xam ne nii bu am solo la. Monsieur le maire Alioune Badara Ly yabaloon ñi fi ñu ñëw teew fi teewaayam, donte sax matuñu ko, waaye nag ndaw lu ne nag day tax daraje yi ki ko yónni. Kon ñu jéem ci tuuti rek. Mu ngi leen di nuyuwaat, di nuyuwaat Firi Info, di leen sant, di leen gërëm ci innovation bu am solo bii. Wax dëgg Yàlla ñu defal ko ba pare nag jiital ko ci, ndax tey moom la Yàlla dogal mooy ki nga xam ne mooy meeru dëkk bi. Omar, enveloppe baa ngi nii. Monsieur Madiaw Mbengue, nga baal ma rek ñëw jox leen enveloppe bi avec une photo de symbole, ndax tey yow yaay ki nga xam ne nii tey yaa jiite délégation bi. Di leen sant, di leen gërëm, Cheikh.
Bu ko ñor la. Tey ñuy wax nii dafa génn nekk booru Sénégal, waaye lu guddi guddi la wax ne nañu ànd ci njiital premier adjoint du maire di Aliou Seck ak man mii di wax di conseil municipal ak Alaye Souley Diouf di conseil municipal. Ñun ñooñu la yëkkati ñu ñëw ci bés bi nga xam ne Tiri Info ñoom ñoo ko organisé, mu nekk initiative boo xam ne tey jàpp nañ ne tey ñu di ko saluer bu baax ci initiative bi nekk ba xamante ne tey dajale na kilifa diine yi nga xam ne tey tarxiya yi yëpp ñu ngi fi, te tarxiya jàpp naa ne dafa neex si xol. Boo xoolee sax bi nga xamante ne xale yi ak kilifa yi nga xam ne jox nañ leen kàddu, ñu ngi doon jàllale seen message. Yaakaar naa ne bu dee ci tarixa bu mu nekk rek, waa tarixa ba seen xol sedd na guy, muy tijaan, muy xaadir, muy murit, muy tarixa bu mën a doon. Yaakaar naa bu ñuy jàllale seen face rek, xol yi dana sedd guy. Nuyoo boobu nag ci ndigalu maire, neewoon na bu ñu ñëwee ñu tekk ci ndigu suñu maire, kilifa maire di Alioune Badara Ly nga xam ne mooy maire wu ville. Ñu jël nuyoo yi da murid yëpp tekk ci loxoom, mu tegal ñu ko ci waa Koungheul Info ak kilifa diine yi fi teew yëpp. Ràññee naa leen wala gis naa leen, ñu ngi leen jox nuyoo boobu ci kilifteefu maire yi da murid, di ko jox Alioune Badara Ly di maire wu Koungheul, mu tegal ñu ko ci population bi nekk fii yëpp tey. Ñu sant Yàlla bu baax ci bés bi, ndax bés la boo xam ne yaakaar naa ne bés bu am am solo la. Xam naa dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek mu yàgg ñu fi bàyyi ñu di ko teewee. Di ci gërëm nag njiital bi nga xamante ne mooy Tiri Info. Jàpp naa ne bés bi keroog bu ñu koy programme ñoom ba ñëwee ci.
لبيب ما يسرى أسان خافة محمد صلاة الله في أبد عليه كل به كلاها. Barke Borom Tuba. Kon na ñëpp déglu bu baax, ndax jëmm ji taxaw, jëmmi sëñ Saliou la fi taxawee. Kon Cheikh Mouhamadoul Bassir, bisimilah.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس اللعين. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu Serigne Saliou moom Serigne Modou Rokhaya. Nee na mi ngi nuyu bokki jullit yi fi teew ñépp, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, ndax jataay bi sun Borom dogal na dajale na ñeent ñooñu ñépp tey, te Yàlla tax ak Sayyidul Kawnayni mi nga xam ne mooy borom guddi gi, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi nuyu ñépp te di leen sargal nag te di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi di festival Ya Salaam fii ci Koungheul. Nee na mi ngi am mbégte bu baax a baax ci jataay bi, ndax Yàllay kese la. Nee na nag nuyoo yooyu mi ngi ciy jiital kilifa yi nga xam ne ñoo ngi toog nii. Duñu bëgg a dugg tudd tur ndaxte duñu matal, waaye sëriñ bi daal nee na mi ngi yëkkati nuyoo yu kawe, yu tedd, yu sell, di ko teg ci loxoy kilifa yi fi teew ak ñi nga xam ne Yàlla dogal na.
Ñëwul. Am nañu ko fi waroon teewal, waaye dafa am naqar boo xam ne dafa dal ci kaw famille bi. Mbokkam mu génn àdduna léegi, suba lañ koy denc incha Allah ci kër Sëñ Debel. Moo tax mujj ñoo ñëw, waaye honorable député nee na waa Firi Info mu ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam ngeen ne ci département bi la bokk ci.
Turu équipe firiinfo.com, gannaaw kàddu sëñ bi, bëggoon nañ sànni kàddu yi fi autorité yi waxee ba pare. Comme sëñ bi ñëw na, ñu waxoon ne dañuy xaar ba sëñ bi joxe kàddoom ba pare, ñu boole sant yi muy benn. Waa Firi Info ñu ngi sant jul. Fekkoon na ñu demoon ci moom, wante jamono yooyu yóbbuñu caméra, ndax xam nañ sëñ bi nu mel, ndax kersa geeg taalibe gi, wax dëgg Yàlla, moom lañ njëkke dem ci moom, mu ñaanal ñu, ñu doog a continuer liggéey bi. Noonu lañ ko defee kilifa yu bari ci dëkk bi. Kon duñu tudd tër. Ñu ngi sant sëñ bi baax, sant nañ baax, gis nañ ñaan yi, gis nañ lépp. Ñu ngi sant tamit population département bu Koungheul bi yëpp, les neuf communes yëpp, ñu ngi sant ñëpp au nom de firiinfo.com, nga xam ne ñun ñëpp ànd di liggéey ngir li nu lislaam wax ci jullit bu war a liggéey. Kon ñu ngi leen di sant. Te liggéey boobu nag, Yàlla def na biñ ko tàmbalee ba léegi amaguñu at bu mat, ndax Tabaski daaw lañ fi ñëw te 1000 abonnés. Kon loolu day feeñal ne kon gëm nañ liggéey bi, bëgg nañ liggéey bi. Ñun tamit, ñun Yàlla teg ci bopp bi, ñu ngi ëlbatiku di sant équipe boobu ñu Yàlla booleel ñëpp, li dalee ci sëñ Cheikh Ndam Ndiaye ba ki ci gën a tuuti. Ñu ngi sant ñëpp. Gis nañ ni ñu taxawee ci site bi, te bëgg gi rek moo fi am, ndax site bi amul lenn lu mu leen di fayee. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Waa Firi Info ñëpp gërëm nañ ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange. Su weer wi teroog Koungheul yaa salaam lay lange, lay lange, festival be lay lange. Su weer wi teroo man Koungheul lay lange.